Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, tey ñu ngi fi ci Joxaar, mais teen bi nit moo fi daanu dee, teen bi nit moom moo fi faatu. Lii teen bu tëla, sëriñ bi jàkkaarloog teen bi tey war a leeral ay leeral yu bëree bëree bëri, parce que nee na ma gis na ay bakkan yoo xamante ni ñi ngi ci dëkk bi, ay bakkan yu war a rot, te ñooñee ay kilifa lañ yoo xamante ni ñii ci ku jëg politique gi la ñu féetee. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral, danañ waxtaan ci ñaan Yàlla, danañ waxtaanee xam-xam. Sëriñ Moustapha Guèye borom Joxaar, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Waaw, suñ dégg wax nga dëgg, ñu ngi lay ziare bu baax, di la nuyu. Teen bu tëb bi moom teen la boo xam ne bu bëri ay njariñ la. Képp koo xam ne ay mbiram dafa dëgër ba mu dem fu nekk, ndax day bëri ñu lay wax naan dem laa fu nekk, samay mbir munta saafarawu. Ku mel noonu laa soxla ci teen bii. Saa boo ko fi sangee 3 fan mën ko fee sangu te ay mbiram yëkkatikuwul, ay aajoom sottiwul, ay jafe-jafeem dëddu ko wan ko ginnaaw. Kon képp koo xam ne am nga jafe-jafe yoo xam ne yàgg na ci yow, ndax am na ñoo xam day am mbir yu leen topp ay at, ñu dem fu nekk sangoo du nekk naan lu nekk, waaye du deñ. Waaye képp koo xam ne mbir yooyu topp na rek, boo ñëwee fi boo sangoo, loolu lu àndoon ak yow lu lay yàqal dana deñ, ca say mbir dana ubbeeku. Jëmmi teen bi it dafa bëri sirru yu ci nekk, muy teen boo xam ne nit daanu na ci dee. Secret yi ci nekk dafa bëri, bokk na ci ay kaaraange yoo xam dees na ko ci def ba àdduna bépp buñ maase woon du la wut, duñ la mënal dara. Mboolem xeeti coow yi nga xam ne da nga koy dégg ci àdduna bi, moo xam coowul réew la wala nguur wala coow lu mënti doon, buñ ko xasee dugal fii jeex na, coow loolu kenn dootu ko tudd, wala képp ku ko tudd da ngay faatu.
Teen bi day dox ci fay coow.
Am na wax yoo xam ne buñ ko xasee fay, ku ci wax da ngay dee, ku repp rek moo ci wax. Waaw, ku repp rek moo ci wax, waaye am na coow yoo xam ne ku reppul rek doo ci wax, da nga ciy noppi.
Kon coow li toppoon sëñ Modou Lo Ngabou, jàpp nga ne teen bi mën na ko fay? Exemple, coow loolu rëy na de.
Coow lu ko gën a rëy, coowul réew laa wax. Xam nga sëñ Modou Lo Ngabou benn nit la, waaye coowul réew, réew mu nekk ci yëngu-yëngu, jafe-jafe, coow li bëri, dama ne buñ ko dugalee ci teen bi mu fay. Te coow yi am na yenn xeeti fay coow yoo xam ne boo ko defee nit ku ci wax day faat, ku reppul du ci wax. Loolu moom mooy fay wax gi gën a gaaw. Ba tey ci yëkkati doomu aadama, am na xeer yu ñuy jëlee ci teen bu tëb bi, boo ko joxee doomu aadama day yëkkati ko far force te kenn du ko mënal dara. Loolu moom mooy jëmmi kaaraange gi nga xam ne nit koo ko defal kenn du mën ci moom dara. Bu ko oto bu ko neex na dugg, foo ko neex na dem, lu ko neex na def, kenn mënul ci moom dara, day të lépp. Loolu mooy jëmmi të. Da ngay dégg ñu naan teen bi waa të, loolu mooy të. Nit ki day të ba nga xam ne mbindeef muy dox wala nit wala jinne wala seytaan du ko mënal dara.
Des fois tamit dañuy faral di dégg ñu naan garab gu nit masa xaru daanu dee.
Waaw, loolu moom am na nomba yu ñu ciy defar yoo xam ne li ëpp ci nomba yooyu moom mooy nit ñi nga xam ne dañu am yu ñuy jëfandikoo bañ lu mel ne xeeti takk der wala yu demee noonu, ñooñu ñoo koy jëfandikoo. Garab googu nit dafay daanu dee, ñu boole ko yére boo xam nit da koy sol ba deewaale ko, loolu dañ koy wut ak sagaru gumba ak sagaru muuma. Loolu loo mën a yor ci àdduna, amul benn homme de loi bu la mën a téye. Ak même boo yoroon oto yoree kayit wala nga yor dara di ko jaay sax, nit du la, benn homme de loi mënu laa téye. Loolu moom garanti la. Wala nit ku repp rek moo lay téye.
Moo lay téye.
Waaw.
Sëñ Moustapha, tey ñu ngi fii ci Touba Joxaar. Dama lay bàyyi nga toog ci njoowaan gi, boo ko defee ma am ay quelques questions yu ma la laaj yoo xamante ni war nañ cee leeral. Taxawaay bi métti na te yàgg na. Nañ la bàyyi nga toog, ñu continuer li nga xamante ni moom mooy débat bi, parce que lu rëy laa bëgg ñu waxtaan di jëm si ci fi nga xamante ni moom mooy njoowaan gi. Njoowaan nag, mag ñi bëggoon nañ ko, njoowaan mag ñi fonkoon nañ ko, njoowaan nekkoon na loo xamante ni lu neexoon la lool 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 ci toogaayu mag. Mbokk yi, njoowaan noflaay la, mais tey dama koy laaj keppaar gii lan moo waral mu def ko muy keppaaru dalluwaayam waaye toogukaayam. Sëñ Moustapha, tey lan nga ñu mën a wax ci nit koo xamante ni dafa bëgg am doom mu te ko?
Waaw, bu dee ko bëgg a am doom moom bëri na yu koy sabab. Am na ñoo xam ne rab moo leen koy teg. Te ma lay xamal ne nit ku la wax ne daf lay fajal rab te xamul rab woowu fu mu dëkk ak nu mu tudd rek, waxu la dëgg. Loolu moom maa ko wax népp, képp nit koo ñëw ci moom ne daf lay fajal rab te xamul rab fu mu dëkk, xamul nu mu tudd, mënu laa wax turam, du ko faj, waxul dëgg. Bëri na ne ñuy woote woo rab waaye xamuñ sax rab, mosuñu koo gis, mosuñu ko dégg, wala sax ñoom ci seen bopp dañoo am ay rab. Loolu moom bëri na ci. Kon rab dana waral nit ñàkk am doom. Jàngoro it dana ko waral. Am na loo xam ne nag dogalub Yàlla la. Waaw, ñaar yooyu dana ko, waaye nag képp koo xam ne loolu gàllankoor na la, boo agsee ci ñun buñ ko xoolee danañ xam li ko sabab. Bu dee ko war a am doom nga, danañ la wax nan ngay def ba am ko, danañ la teg ci aw yoon. Danañ la teg ci yoon wi nga xam ne boo ci jaaree suñu borom dana la may ak njaboot.
Bëri na it ci bidiwu nit ñi nga xam ne buñ composé woo, ñaari bidiw yoo xam ne buñ composé woo du mën a am doom. Waaye bëri na it ñoo xam ne boo xoolee seen bidiw ñu composé woo, da nga xam ne ñii faaw dañu am njaboot. Kon bu ñu amul njaboot rek am na lu ko waral. La ko waral lan la, nga xam ko, mën koo saafara. Jëmmi seet wala listixaar niñ ko gën a xamee dafa am njariñ. Bépp sëriñ buy ñaan da nga ko war a xam. Man de amul mbindeef muy dox ci kaw suuf te su ma ne laa jàkk wala ma xam sa tur ak sa tur ndey, du ma mën a xam lan mooy sa mbir. Nit ku mën a doon ci kaw suuf ngay dox, say tànk féete kaw, say tànk féete suuf, sa bopp féete kaw ngay dox, su ma ne laa jàkk wala ma xool sa mbir dinaa ko xam. Seet nag lu ma la ci wax du deñ. Xam nga waxoon naa la ko fii ci jamono Coupe d'Afrique, ma ne la Sénégal ñi ngi leen di ñaanal te dinañ indi fii coupe bi. Man lu may wax duma ko laam.
Fii nga toogoon fii.
Fii laa toogoon wax la ko. Kon li may wax duma ko laam-laamee, lépp lu ma la wax ci seet moom takk ko téere. Loolu moom yóbbu ma ci kenn, te it kenn tollu ma fii ci baaraam yooyu. Du ak ndamu nag, waaye lu Yàlla def ñu di ko sant la. Kon képp koo xam ne daal ñëw na ci yow bëgg doom, bu ñu xoolee ay mbiram danañ xam nan la war a def ba am doom, incha Allah.
Waaw sëñ bi, tey bëggoon naa ñu dugg ci, dañuy faral di gis nit ñi des fois ñuy jël yenn gàllaaj di ko liggéey, di ko suul ci armeel fi boppu néew bi di teg boppam di ko njegenaayal. Xeeti gàllaaj yooyu ci lan lay dox?
Waaw, loolu li ci ëpp moom fay wax lay doon. Fay wax lay doon wala liggéey yu bon yoo xam ne danañ ko def ay xeeti korte. Bu dee fay wax googu nag, teen bee ñu nekkoon moom dara mënu ko ci. Fay wax googu nag, bépp nit boo xam ne def nañ la ko, li fekk néew ba jugut wax, kenn dootu ci wax ci say mbir. Ci mbir yooyu nga bañ ñu wax ci. Wala jigéen nga bëgg koo dott mu bañ a sëyi, mën nga koo def foofu, li fekk néew ba jugut wax, kooka du sëyi. Xeeti liggéey yooyu nag njabar la yu bon yoo xam ne dafa bëri lool waxtu wi. Nga xam ne sëriñ boo dem bu xamul jëmmi liggéey ba fa mu nekk mënu laa faj te mënu laa saafara. Moo tax jëmmi mbir mi du ay caaxaan, lu dëggu la, lu am la, te képp ku ko bëgg da ngay dem fa mu nekk. Te képp ku aajoom nar a faju nag doo mën a agsi fii. Waaw, loolu moom ñaan nañ ko suñu borom ba xam ne nangu nañ képp ku aajoom nar a faju du agsi fii, incha Allah.
Dégg naa gàllaaju sàcc sax am na, gàllaaj goo xamante ni ku ko am kenn du la sàcc. Sa magasin boo ko bàyyi woon dem, boo ñëwee na nga ko fekke woon noonee nga koy fekkewaat.
Waaw, xanaa ku repp rek moo lay sàcc. Ku repp rek moo lay sàcc. Dafa am gàllaaj yoo xam ne boo ko suulee ci bërëb, ku ko jël dafay taxaw. Maanaam mag ñi dañ daan def buñ ko defee ci seen kër, seenu njaboot yëpp dañ leen woo ñu tuur fa ndox. Ñooña moom waxtu wuñ mën a dugg foofa ca seeni gétt wala seeni bërëb yooyu fañ denc seeni sàq, da nga fa mën a dugg génnaat, dara du la jàpp. Waaye képp ku fa tuur ndox, bu fa taxawee waxtu guddi, gàllaaj gi da koy téye ba borom ñëw mu doog a dem. Waaw, loolu moom muy gàllaaju sàcc gu wér. Bokk na ci li muy àndal nag mooy yetu gumba, loolu ci lañ koy liggéey. Mooy yet wi gumba di yor dox, ci lañ koy liggéey. Maanaam bëri na yoo xam ne dana am wooj boo xam ne bu ciy nekk, nga xam ne képp ku sàcc sa mbirit, boo ko xasee sam fii moom gàllaaj gi, nit kooku dina gëlëm dox ba ñëwaat ex fekk fi nga nekk. Xam nga loolu mag ñi daan nañ ko def. Boo sàccee seeni xar, buñ la ko sampalee béjjén boobu, béjjénu kéwél lay doon buñ sol ba pare. Boo ko xasee samp ci tànk ki nga xam ne moo sàccoon, dana gëlëm ba ñëwaat fi béjjén bi nekk far force, du ci mën dara. Waaw, yooyu nag mi ngi fi ba tey te ñi ngi ak moom, waaw.
Tey jii lan moo gën a gaaw ci wàllum nopp? Mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Lan moo gën a gaaw ci nopp diggante góor ak jigéen?
Waaw, nopp moom jooni jooni, bu dee nit ki dafa nekk ak borom këram wala soxna su nekk ak borom këram wala borom kër bu nekk ak soxnaam, loolu moom ci 24 heures waxoon naa leen ko, xam naa loolu mosoo ko dégg.
Nopp ci 24 heures sëñ bi gàttul.
Lañ koy def mu jeex. Bu dee nag ki nga xam ne takkagu ko wala ñu am jafe-jafe tàqali ko wala demee, loolu moom gën jaa yàgg 3 fan dinañ ko saafara, incha Allah. Ak lu kaa bi critique critique, moo xam nit ku weex wala ku ñuul, buñ ci defee liñ ciy def ba noppi, faaw ñoom ñaar danañ àndaat te dañu sëy te kenn mënu leen a tàqalewaat ci kaw suuf.
Sëñ Moustapha, lan moo gën a gaaw ci taal doomu aadama?
Waaw, loolu nag la ñuy wax samp. Samp googu nag dees na ko def ci yoonu sunguf, yoonu ñuul, dees na ko def ci alxuraan ci yoonu weex. Dees na it boole ñaari muy sungufu alxuraan ngir bëgg a taal nit ki. Waaye mi nga aju ci bidiwu nit ki. Mi nga aju ci nit ki, ban bidiw la amee, ban tabian la amee, ñu xool ko war koo mën a samp. Xam nag moom alal jiñ bëgg mu am ko àttan na ko wala déet, xam ndax bu ko amee dana ko jariñoo wala déet. Ndax bëri nga koo xam ne day am alal waaye du ko mën a jariñoo. Bëri na kuy ñëw am alal waaye da ngay gis ñu ne dafa teel a sotti faatu. Ay mbokkam ñoo koy jariñoo. Waaye nag am na ñu nekk fii am alal di ko jariñoo, dund at yu bari ci jàmm ak salaam. Loolu nag mooy samp gi am solo. Loolu nag li ci ëpp doole ay càngat la yu ñuy def ci nit ki. Mu ànd ak lenn ci ay xalawaat yoo xam des na ko def ak lenn ci mbirum kurus. Saa boo ko defalee doomu aadama boo xam ne Yàlla nam na ci moom mu am alal, mu yëkkati ko, dana yëkkati ko, dana am alal.
Te kenn du ko diir di ko jam. Loolu moom sangat la yoo xam ne moom la ñuy wax alfathul akbar, mooy ubbeeku gu mag gi nga xam ne jaam bu ko Yàlla nattoo ba nga def ko, Yàlla dana la may alal, dana la may gudd fan, te da nga mucc ci cat ak làmmiñ, te lépp loo yóotu da nga ko jot, te fépp foo nekkit yow yaa fay gën a fës. Loolu it la nomba yi ñuy def, yi ñuy joxe di def. Nomba la goo xam ne foo nekk yaa fay ëpp bayre, yaa fay gën a yëkkatiku. Li jat gi di wax ne naa fi safe bala fee kenn safe, yow yaa jotaay boo toog yaa fay ëpp daraja, yow lañ fay gën a jox bopp, te buur mënut ci yow dara, baadoolo mënut ci yow dara, doo dugg kaso, cat mënut ci yow dara, làmmiñ mënut ci yow dara, te fa nga bëgg a egg da nga fa egg. Waxtu wu nekk yokk rek ngay def. Ndomb gu am solo la moom itam.
Sëñ Moustapha, tey jii su ma ne laa ñu bëree bëri ñu ngi sëy waaye seen sëy neexul, li ko waral bokk na ci ñàkk a bëggal seen soxna ca kaw lal ba. Góor ñu bëri néew kàttan moom mooy seen jàngoro. Ban saafara nga yor ci saafara soo xamante ni dina faj néew kàttan?
Xam nga néew kàttan moom daan nañ ko faj ci ay garab yu bëree bëri, nit ñi xam nañ ko, ñi ko jël si ñun xam nañ ko. Waaye nag dafa am lu fi suñ borom indi lu bees tàq loo xam ne alxuraan lay doon ak ay mbir yu muy àndal. Képp ku ko jëfandikoo ak loo tële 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 ci 3 fan lañ lay saafara, te bis bu njëkk ba nga koy njëkk a jëfandikoo sax mën ngaa séq ak soxna. Loolu moom garantie totale la, doo ko gis feneen it ci kaw suuf, fii dong nga ko mën a gisee. Képp kum mën a doon ak xeetu tële bu la mën a dal ak lum metti metti, lum yàgg yàgg, bis bi nga koy njëkk a sangoo mën ngaa sëy ak sa soxna, te 3 fan nga koy sangoo nga wér pelek. Loolu ñuy wax néew kàttan nga tàqale ko ak moom, te bëri na ñu ko fi jëfandikoo ba tey ñi nga am ak njaboot. Loolu nag ñi ngi koy doog a génne ngir am doog ko joxe.
Doog ko joxe. Tey jii su ma ne laa mbirum ku bëgg papier, mooy ku nekk ci dëkk tubaab yi bëgg ñibbisi te mënta ñibbisi ndax amul ay kayit, lan moo gën a gaaw ci secret kayit wala ay séjour ak ay passeport ak yooyu?
Loolu moom danañ ko liggéey ci garab gu ñuy wax siddéem. Ci lañ koy liggéeyee. Mu doon nag fatxu bu mag a mag boo xam ne saa buñ ko ci defee ba jox ko nit ki, ci làmmiñam rek la koy toqal. Fépp fu mu dem lam fay bëgg danañ ko ko jox. Dama ne liñ ciy liggéey sunguf la bu ñuy jox nit ki. Bu ko tegee ci làmmiñam lam bëgg fa muy dem danañ ko ko jox. Te kenn mënu ko fàttee. Bu dee ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum ay tubaab ak am tubaab bu ñuy àndal ak yu demee noonu, wala mu leen di dimbale, yooyu moom garabu suurur gay moom la ñuy ci liggéey. Képp ku ko jëfandikoo da nga jaxasoog ñu weex ñi bu la neexee ak bu la neexut. Képp ku ko jëfandikoo da nga jaxasoog nit ñu xonq ñi bu la neexee ak bu la neexut. Ci kàttanug Yàlla, incha Allah.
Sëñ Moustapha, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di la sant bu baax, di la gërëm. Di leen xamal ne lu wér rek moo am solo. Ndax tiitar la, sag la ci bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi nekk fii ci Sénégal. Ndax suuxat li nga xam ne mag ñi moom lañ ko fi bàyyi woon moo tax ñu nekk fii ci tool yi ngeen fekk ñu fi.
Nga ñaax tamit sa mbokki sëriñ si, parce que ku ne gis na kaa bi xew ci mbirum sëñ Modou Lo Ngabou, ñu bëri nee nañ sagam dafa sàgg ko foofu, te loolu tamit war nga cee andi ay leeral.
Waaw, loolu dëgg la, gis nañ ko, xam nañ ci lu bëree bëree bëri, lépp dara umpuñu ci. Waaw, dara umpuñu ci. Waaye nag liñ ci wax jullit ñi mooy ginnaaw njuumte dana am moom ñu koy jéggal te di ko comprendre, ku nekk di xool ne bu toogoon sa place naka lay demee. Waaye nag ñu ci xamal ñëpp ñëpp nañ nangu ne ñëpp ay jaami Yàlla lañ. Ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañ. Kon comme mën a doon ci ñun rek, yenn niveau yi bul ko wootee ci kaw suuf. Ndax am na yoo xam ne boo ko jéemee roy rek, Sëñ Tuubaa ku ñuy topp la, waaye du ku ñuy bëgg a nuru nuru, loolu mënta nekk. Waaw, Sëñ Tuubaa du
ku nurul Sëñ Tuubaa, loolu dafa doy waar de.
Waaw, Sëñ Tuubaa du ku ñuy nuru nuru, ndax comme que Dañ koy topp, ndax nee nañ da nga koy topp, xool fa mu tegoon tànkam nga teg ko fa, boo eggut ci moom it da nga ko jege wala nga séen ab pëndam.
li des koy topp.
Loolu mën a nekk la, waaye doomi Sëñ Tuubaa defutoon loolu, ñi sësoon Sëñ Tuubaa defuñu woon loolu. Gis nañ ci Sëñ Moon Moussa ba Sëñ Murtada kenn defu ko ci. Kon nag ñooñu joxoon nañu. Kon Sëñ Tuubaa ku ñuy topp liggéeyal ko la, waaye du ko ñuy roje di ko nur nuru. Kooku nag mbokkum jullit la. Mbokkum jullit nag boo ko nattu dalee dañ ko ci jàppale ci li Yonent bi waxoon ne sa mbokk jàppale ko buñ ko tooñee ak bu tooñee. Bu tooñee xamal ko ne ko yaa tooñ, buñ ko tooñee jàppale ko ndax dañ koo tooñ. Kon loolu moo ci nekk. Bu dee moom moo tooñ xam na, bu dee dañ ko tooñ xam na. Waaye li may dénk jullit daal boo ñu dimbale ko, suturaal ko, te Yàlla musal ci, musal ci bépp jullit. Te ñu xam ne it njàngat la mu rëy moo xam ne sëriñ sépp war nañ cee jàngat. Sëriñ sépp war nañ cee jàngat mooy kon Ku nekk rek nañuy gën di delloo nit ñi, dina xamal ne mbirum Yàlla moom ak mat Yàlla keese moo ko jagoo, te Yàlla njuumte yi doomu aadama yi def day wane matuk Yàlla. Loolu lañ ci wax di ko laa biir, di xam ne nag yoon Yàlla yi jeexul, te Yàlla moo wax ne ku tuub ñu jéggal la. Kon loolu moom dëgg la te Yàllaa ko wax.
Jotul tamit Sonko tuub ci micro ba RTS ba mu sànni woon, parce que ba tey ñu bëree bëri ñu ngi naan politique dafa salte, politique du lu jaar yoon, mais ñenn ñi ñi ngi xaw a dingat Sonko ci ni mu koy defee.
Waaw, Sonko nag moom boo ko sànnee tey, ëllëg mën na koo yor waxee ci. Ndax li muy sàkku boo ko Yàlla joxee, ëllëg dana ci waxee, ndax rajo la boo xam ne télé boo xam ne état moo ko moom, Sénégal moo ko moom. Xëy na nag li ñuy ñaawlu moom dañ ñëpp di ñaawlu mooy doxalin wi nga xam ne RTS moom la ñuy doxalee, ba nga xam ne doo fa gis ku dul njiitum réew mi. Loolu moom dafa doon lu ñaaw. Ñaareel ba it li la koy wan mooy saa buñ tegee RTS teg yeneen si di seeni direct, da ngay gis ne RTS mooy gën a néewle. Kon Sénégal yi gisuñ seen bopp ci RTS. Loolu nag waa RTS ñoo war a xoolaat seen bopp. Sonko nag boo ko sànnee tey, ëllëg mën na ko yaraat. Kon damay jàpp ne jërutoon sànni. Waaye nag xëy na am na message bu mu bëgg a jàll rek moo tax, waaye defu ko ngir ña fay liggéeyee, waaye ña ko jiite doxalin wu ñaaw bu ñuy doxalee, loolu la bëgg a dénoncer, waaw.
Loolu moo tax. Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan mu am solo wi Serigne Moustapha Guèye doon waxtaan. Ñu fekk ko fii ci Touba Darou Salaam Joxaar, muy borom xam-xam, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di kilifa, di fajkatu aajo. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne bi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.